Internet Sans Limites, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fekk Cheikh Adji Thiam, di ñaankat yi si di fajkat, di yëngu ci wàllum alxuraan. Ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, sëñ Moustapha. Baada auzu billahi min sharri sheytaan, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin Abdullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi isir li sadri wa yassir amri waxlul uqdati min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi leen di kontaane, di leen gërëm, di leen sant bu baax si seet si bi ngeen ma seet si nii.
Alors, ci wax naa ko sànq ci samay ndorteeli waxtaan, mooy que fajkat la waaye ñaankat itam. Donc du ñàkk ñenn ñi yàgg nañ koo gis, yàgg na leen dimbali, waaye ñenn ñi itam dinañ soxla lool ku leen aar. Ñu bëggoon xam tuuti ci jaar-jaar bi rek, su ko defee ñu gën a mën a yaatal.
Waaw, jaar-jaar bi de, comme ni nga waxee, dañuy ñaan Yàlla te dañuy faj tamit, ndax ñaan Yàlla, ñaan mooy ngànnaay jullit. Adduwaawu silaawul mu'min. Jullit daal amul benn tegtal bu mu war a am budul ñaan Yàlla. Waaye tamit adduwaawu muxul ibada, ñaan Yàlla mooy yuro doomu aadama, mooy yuro ki nga xamante ni moo gëm. Kon daal, ala kulli haal, sëñ bi, dañuy ñaan Yàlla, te ñaan Yàlla fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Képp koo xamante ni ñëw na si ñun pour sàkku ñaan, bu ñëwee, soobee Yàlla dinañ ko ñaan Yàlla, dinañ ko dimbale, dinañ ko taxaw. Ndax loo xam ne du xam-xam boo xamante ni yem nañ si jàng kese, waaye dafa doon xam-xam boo xamante ni dañ koo donn ginnaaw bañ sonnee si jàng yi, dem ci ay dëkk yu bëree bëree bëri bëri jàng. Ndax ku xam suñ donn, xam ki nga xam ne mooy suñ maam bi nga xamante ni moom lañ doon xam-xam muy law ba egg si ñun ñi fi tey.
Alors, damay des ci sa maam boobu, parce que itam avant ñuy ñëw ci xeet yi ngay faj, parce que ci for nañ ci yeewu bay moom sa maam moom dafa amoon soxnaas jinne. Da xam da ngaa doon ci soxna sooy wala doon sa maam wala loo jàng la ba tee ko?
Waaw, soxna si doon nañ ko, dafa doonoon wóolëre sama maam, doonoon soxna sama maam, ay mbokkam doon wóolëre sama maam. Mbokk googu mooy dox, ànd ndor boobu mooy dox ba nga xam ne mu ngi yegg si ñun tey. Tey sama maam ba mu génnee àdduna ak léegi yàgg na, waaye ba tey ñun ñu ngi jëflante, ñu ngi demalante di dikkalante, tax soxna soosu, soxna jinne soosu mu ngi fii di dund ba léegi, deegut, te am na yeneen mbokkam yoo xam ne ñu ngi ñëw di jëflante ba fi may waxee yow nii, ñu ngi jëflante, di demalante, di dikkalante. Ala kulli haal, doonut lu bees si ñun, doonul gan si ñun daal.
Kon jinne yooyu maanaam yéen a ngi liggéey ci ñaan geeg ci faj yi?
Xaqiqatan, ñu ngi jëflante guddeeg bëccëg, suba ngoon, amul bés boo xamante ni wala waxtu woo xamante ni dinañ toog te jëflante wuñ. Képp koo xam ne ñëw na indi aajo joo xamante ni aajo ji ñuy dépassé la, soobu Yàlla dinaa fëgg jinne yi, ñu def si ay ñaan ba nga xamante ni aajoom dina faju.
Alors Cheikh Adji, damay ñëw ci yenn xeet yi nga xam ne nit ñi soxla nañ ko lool, te itam jàngoro joo xam ne du ñàkk yow ñu bëri dañ la ci woo wala di la ci xaar. Damay dikkee ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, soxla lool lu jëm ci wàllum këyit wala am tawat gu leen yitteel loolu ba duñu mën a gis naka la ñuy def ba jëflante yow ak ci lan nga leen mën a jàppale, surtout këyit googee.
Waaw, këyit Yàlla dafa ci may lu bëree bëri, tabaarakallah. Nekkul comme ni may faral di wax, dañ di ko ndamoo, mais dañ koy sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may loolu. Ndax ku xam suñu maam xam ne alimul quran la woon, xaafisul quran la woon, Yàlla dimbale ko mu am ay wëlëree jinne comme soxna soosu moo xam ne moo nekkoon ñetteelu soxnaam. Képp koo xam ne mu ngi nekk bitim réew, ba jokkoo yomb amee ba léegi kenn sonnatut. Da ngay toll fi nga toll bitim réew, boo wootee, moo xam si numéro bi wala WhatsApp bi, soob Yàlla dinañ waxtaan ak yow, jox la say liggéey yi nga xam ne lañ lay defal. Di nga am kayit googu si diire bu gàtt ba nga xam ne di nga jot say kayit te doo sonn si kàttanu Yàlla. Kayit daal, képp koo xam ne seq nañ si loolu, Yàlla may nañ ci tawfeex gu bëree bëri ba di nga jot sa kayit. Dem doomu aadama moo mën a jógee fii dem États-Unis ñëw si lijjanti. Ñun Yàlla dimbale nañu, may nañu ay jinne yoo xam ne fii lañ jógee si benn minute ñu dem sa aaj faj aajo jooju te duñu jaral ñuy déplacé. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah. Alors ba tey tamit am na ci yenn jàngoro yoo xam ne nit ñi dañ koy feebar la ci góor ñu bëri, muy wàllum tële. Maanaam bu mu judduwaale wala bu ko dab itam. Loolu du ñàkk am nga ci am xam-xam wala loolu ci mën a ñaanal wala itam ñooñu ngay àndal mën nañ cee jàpp?
Waaw, loolu alaa kulli haal mënul ñàkk. Am nañ ci ay tegtal yu wóor a wóor a wóor ginnaaw bi nga xamante ni wàllu ndono. Képp koo xamante ni am na feebar bu nu mel, kooku boo ñëwee, soob Yàlla dinañ la ñaanal Yàlla, dinañ la defal loo xam ne soob Yàlla ki nga xam ne daal lañ mënul ci ay mbiram dara mooy ki nga xam ne dafa juddaale feebar bi. Kooku moo wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel boobu duñ ko faj. Waaye koo xamante ni feebar bi daf koo dab, soob Yàlla bu ñëwee moom dinañ ko dindi ci moom ba mu jeex tàkk. Day mel ni te loolu ci faj bu gaaw la. Loolu ci tey boo ñëwee léegi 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 fu ma lay jox nga yóbbu ko, boo yeggee di nga gis sa bopp noo xamante ni mosoo ko gis.
Est-ce que du am beneen effet secondaire boo leen ko defalee, maanaam du am beneen gàllankoor?
Loolu da nga koy wax ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si wàllu chimie. Yaa ngi dégg, ñun liggéeyuñ ci wàllu chimie, dañuy liggéey ci bio, ci lu naturel. Dañuy liggéey ak ay rawaan. Ñun liggéeyuñ loo xamante ni tey boo ko jëlee mu indi la effet secondaire wala comme ni ñu koy waxee effet néfaste. Yàlla dimbale ñu ci loolu. Tawfeex la bu baax a baax.
Képp koo xam ne jox nañ ko liñ lay jox, soob Yàlla da nga koy gis, da ngay gis tawfeex bu baax a baax, incha Allah.
Alors Cheikh Adji Thiam moom la ñu dalal ba tey, ñu waxtaan ñi nga xam ne itam ñu ngi ci réew mi, bëgg a kawe loolu wala bëgg fa ñu nekk ñu fal leen fa, wala ñu jiite ñëpp, te maanaam tamit naka la ci Cheikh Adji di yëngatu?
Waaw, comme ni ma wax ci wàllu kayit gi léegi rek, képp koo xam ne seet si nañu wàllu kayit moom, soob Yàlla say mbir tawfeex dina ci am. Waxuma laa waxu falu. Falu moom, képp koo xam ne seet si nañu si kàttanu Yàlla, soob Yàlla di nga am tawfeex, di nga yegg si ni nga xati barrage bi nga xamante ni mosoo xalaat ne yow di nga fa yegg ci kàttanu Yàlla. Dañ lay fal ci lu doonul dara, aajowul dara, te loolu képp koo xam ne am na lu mu ci weddi sax, na ñëw ñu defal ko mu falu mu dem. Loolu moom Yàlla may nañu ci tawfeex bu baax a baax a baax, incha Allah.
Li jëm ci wàllum bayre, mbër yi soxla nañu ko, ñi nekk ci yenn milieu yi soxla nañu ko, footballeur yi tamit soxla nañu ko, te bayre bëri nay façon. Dikkal ñu ci façon ba pare, après nga doog a leen ba xam.
Waaw, sëñ bi, sëñ Moustapha, bayre yi bëri na. Comme ni nga ko waxee, nit ki am na bayre boo xamante ni da ngay génn nit ñëpp bëgg la. Nit ki am na bayre boo xamante ni da nga koy def sam njaay mu gaaw jar. Ni nga koy defee sam njaay nag bari na. Am na koo xam ne oto lay jaay, am na koo xamante ni tey table la di jaay. Ku ci nekk am na loo xam ne lañ lay jox nga di ko fexe di ko def sa njaay. Am na loo xamante ni tey boo indiwoon sa oto ne oto bi dama koy jaay, am na loo xam ne bu ma ko ci bindee, soobee Yàlla, ala kulli haal loolu dina jógee sa loxo. Bind rek laay def, du ma la jox nga sangu, du ma la jox nga naan. Da ngay ñëw rek sa marchandise, bu dee oto ba lu may bind si oto bi lay doon rek, soobee Yàlla day jar, dina génn sa loxo ak ci nii wala ci nele. Bu dee koo xam ne nag ab table la yor, am na loo xam ne ñu la koy defal ci dunqu naat di ko ci def di ko wis, si kàttanu Yàlla doo jaay dara muy des sa loxo, lépp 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 ay jeex. Tey bu dee ne da ngay bañ sax saak bi nga xam ne yaa ngi fi def say marchandise, saak boobu bu amulee sens di nga ko jaayale. Bayre yi bëri na. Am na bayre yoo xamante ni comme bayre bi ñu defaree ci deru kaña, xanaa kaña fu mu tëll ñu ne kaña gaa ngi, kaña gaa ngi. Am na bayre boo xam ne ñu ngi koy defee ci bakkanu bukki. Bukki dafa gaaw mën a xencu, fépp foo xamante ni am na xet gu fa nekk dana ko dem uti. Bayre yooyu yëpp dañ koy def. Am na bayre yoo xam ne comme ni ñu ko waxee ci wàllu mbër, wàllu footballeur yi, nga génn nit ñi bëgg la, sopp la. Waaye ban bayre moo gën? Mooy bayre boo xam ne nit ñi dinañ la bëgg, dinañ la sopp te dinañ la amal njëriñ. Bayre boobu soobee Yàlla képp koo xam ne ñëw na, dina la defal bayre boo xamante ni si wadudu, si kàttanu Yàlla, képp koo bëgg mu dégg dina mu dégg la, dina la dégg, te bu la déggee dina la amal njëriñ, incha Allah.
Alors diggante yaa ngi tas, maanaam diggante góor ak jigéen ñu dem ci sëy, lu dagan la ñuy ñëw, parce que itam Cheikh Adji lépp lu muy liggéey ci lu dagan la ko teg, ci li Yàlla bëgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne dañuy sëy te parfois seen sëy du neex, xuloo yu bëri, naka ngay def ba jubóole leen?
Waaw, loolu de Yàlla mu ngi si may tawfeex. Wax dëgg Yàlla, jubale ay nit yoo xam ne ñu ngi nekk si jafe-jafe, loolu moom damay faral di wax ne fañ dëkk boo demee xale yu ndaw yi sax dañuy fooyee jubale, wala nga dégg ñu ne la diw dafa nopp diw mu bañ, am na lu muy def ci xool di gerte, bu ko defee soob Yàlla dina la jublu ba nga foog ne comme nu gerte ba meloon na xolit ba di nga ko mel, di ngeen ko mel yéen ñaar. Jubale ay nit daal, maanaam lu yu mel ni nopp, comme ni ñu koy faralee di wax, moo xam jigéen ak jëkkër, jëkkër ak jëkkër ak jabar yoo xamante ni am nañ jafe-jafe, suma jëkkër du ma defal dara, sama jabar déggalu ma ko, boo ñëwee dinañ leen defal ba ngeen mel ni mburu akam soow. Jubale ay nit daal wala boole ay nit, loolu am na. Waaye nu boole ay nit amee, noonu la dëddale ay nit amee. Waaye am na yenn xeetu dëddale moom, képp ku ñëw di ñu ko sant duñ ko def, ndax lu bon la. Nga ñëw ne dëddale ma, dëddaleel ma suma doom ji ak jabaram, façon liggéey yu bon yooyu baaxut, dañ ko dafay jar di ko moytu.
Ñu ñëw, lan mooy xaatim?
Waaw, xaatim de, sëñ Moussa, gëstu bi bari na, macha Allah. Xaatim bari na, ndax xeetu njàng la ci lasraar, xeetu njàng la ci lasraar. Xeetu xaatim yi nag bari na. Nit ki am jafe-jafe nga ñëw dagg xaatim, yaa ngi dégg, moo xam xaatimu Suleymaan nga dagg ko ngir faj ay itteem, faj ay aajoom. Nit ki am jafe-jafe nga ñëw dagg xaatim, moo xam comme ni nga doon wax léegi waxi nopp, nga nopp nit ki, mën nañ ko def ci xaatim, comme mën nañ koo def ci, comme mën nañuy def ab fas. Soobee Yàlla nit kooku noonu day daal di tàggu, day daal di aajom day daal di faju. Xaatim daal li ñu ci mën a def bëri na. Même koo xamante ni dafa am aajom sang cangaay ubbeeku sax, am na xaatim boo xamee nañ koy defal, bu ñu ko defalee soobee Yàlla, ala kulli haal ay mbiram dina ubbeeku. Ba ci koo xamante ni dafa bëgg muslaay, yooyu yëpp dañ koy def. Sant Yàlla daal, sa cheikh bi.
Soxna si nga xam ne day sëy wala itam mu nekk ci buum, doom tëkko boo xam ne itam mën na ci yenn jamono moo ko waral. Laka ci Cheikh Adji Thiam di yëngu?
Waaw, loolu ki nga xamante ni dafay sëy doom tëgoo ko, bu ñëwee si ñun soob Yàlla, loolu moom Yàlla dimbale nañ ci 21 fan si kàttanu Yàlla dina tàggoog jafe-jafe bi nga xam ne la amoon, dina si jógee soob Yàlla. Maanaam lépp, képp koo xamante ni am na jafe-jafe boo xam ne moo xam da nga doon am doom taxaw, moo xam mosoo am doom, li nga xamee ni daal moom lañ mënul te moom lañ ci mënul dara mooy li nga xam ne liñ naan jaasir. Jaasir moom Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla def na tawfeex ba nga xamante ni loolu duñ ko def.
Waaw, mais képp koo xamante ni toog na ñu xool ne kii nii feebar rek la, soobu Yàlla taxaw boobu noonu wala tere am doom boobu dinañ ko saafara incha Allah ci tawfeex.
Yenn xeeti feebar yi ba mooy ñëw, maanaam ay diabète, ay ndoxum siti ak yooyu noonu. Bëri na li koy nit ñi di jàmmat te gars yi dañ koy banaliser, te loo xam ne la jàngoro ju ay cancer yu xaw a metti la, di nga ci yëngu?
Waaw, ay diabète ak ay hémorroïde. Hémorroïde moom moo xam bu nëbb ba moo xam bu feeñ ba. Hémorroïde moom ni ñu koy fajee, Yàlla may nañ ci tawfeex bu baax. Am na loo xam ne bu dee bu nëbb moo nag, am na loo xam benn sunguf boo xamee lañ lay jël rek daal ne jëlal karité, nga daal di ko ci tooyal karité gi ak diw, nga daal di ko def sa ginnaaw. Si kàttanu Yàlla boo ko defee sa ginnaaw, hémorroïde bi guddi googu noonu lay say. Bu dee boo xamante nag mi ngi ci biir, am na leneen loo xam ne lañ lay jox tamit nga jël ko naan ko lu tolloog 2 semaine, ci kàttanu Yàlla hémorroïde boobu moom da ngay tàggoo moom ba mu jeex tàkk dañ sa yaram incha Allah.
Ñëw ci ñi nga xam ni dëkk bi metti na yu trop ba ku nekk day leb moroomam. Donc ki ci ñëw ne dañ maa yoreel bor, fay ñu ma, naka ngay jëflante moom?
Waaw, wàllu bor moom loolu Yàlla may nañu ci tawfeex bu baax a baax. Léeg-léeg da ngay gis nit yoreel la bor, nga topp ci ginnaawam loolu mi nga xamante ni yow la yoreel, boo moytulee mu di la saaga, di la tëkku, lu ne di la ko def. Képp koo xamante ni yoreel na la, nit yoreel na la bor, soob Yàlla boo ñëwee fii dinaa la defal loo xamante ni dina muy dund dina la fay, muy dee dina la fay. Allah kulli haal, loolu moom Yàlla may nañu ci tawfeex ndax
Am benn ngaañ bu jëm ci waajur?
Déedéet, amul ngaañ, ndax ki ngaañ bi kay mi ngi commencé yow mi nga xam ne yaa yoreel nit ki bor di ko tëkku, ngaañ gi fa la commencé. Soob Yàlla boo ñëwee fii ñun noo mën di def ak loo foo mën di dugg, soob Yàlla ngay dund ngay dee di nga fay kook alalam. Waaw, loolu moom Yàlla may nañ ci tawfeex bu baax a baax. Bor sonal na nit ñi, alal ju yàqu la, ndax nit ki ñëw wóolu la ne la kaay ma lebal la, nga lebal ko mu lay daw dem di la bloqué téléphone, amoo sax mu léeg-léeg waxuma filtré, boo ko wooyee du la jël, dem ba di la tëkku. Képp koo xamee daal loolu am na jafe-jafe boobu, si kàttanu Yàlla boo ñëwee dina la si jàppale ba nga xam ne sa alal di nga ko jot ci lu gàtt gàtt.
Macha Allah.
Incha Allah.
Alors ñu bëri nag dañuy dem ne damaa bëgg ku ma seetal. Amaana yow da nga koy def ci alquran nga ko teg wala ju jëm ci wàllum pettaaw, parce que ñaar yooyu itam am na yoo xam ne bëgguñu ko. Déjà ci ban ngay seetee?
Waaw sëñ Moussa, ñun moom Yàlla dimbale ñu ci wàllu seet. Seet nag yi ñu ci buntu yi ñu ci am bëri na. Petaaw moom wax dëgg Yàlla du ma ko def, ndax du ma doxantoo sax bay ay petaaw gaa. Xam naa ko bu baax te mën naa ko, waaye du ma ko def. Waaye seet yi gën a bëri yu gën a ëpp si li may def daal, damay ubbi téere bi si laa seetal nit ki wala ma seetal sa kurus. Bu fekkee ne nit ki nag dafay ñëw léegi-léegi wala mu woo ma téléphone, soobee Yàlla damay toog rek def lu may def, jinne yi ñoo may dey ay mbiram. Loolu moom Yàlla may nañ ci wàllu seet nga xamante ni aajow nit ki di ñu di def dara lu dul nit a ngi toll bitim réew, xam nga xaw ma la xamoo ma. Seet moom wax dëgg Yàlla maa ngi ñu ci sant Yàlla. Seet moom wax dëgg Yàlla nekkul ne ay leneen leneen lañ, waaye Yàlla dimbale nañu, may nañu ci tawfeex ba nga xamante ni aajoy doomu aadama bi ak noo ñëwee. Dem na ba ci ndox rek dañ ciy seet. Dem nañ ba ci safara tey, ànd bi tey boo ko def buñ ci defoon xal nga ñëw wax ma sa aajo, soobe Yàlla mën naa la ci seetal. Seet moom buntu yi ñu ci am bëri na lool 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 ba ci ramle, macha Allah.
Macha Allah. Alors fi ñu koy jeexalee mooy ñu bëri itam dañuy laaj ban xeetu liggéey la, parce que am na bu ñuul beeg, am na bu jëm ci wàllu alquran bi, ban la ci Cheikh Ali Thiam di def?
Waaw, ñun nag Yàlla dimbale nañu. Xam nga nit ñi boo ne leen jinne rek foog nañ ne da ngay liggéey si comme yaa ngi liggéey ak rab, yaa ngi liggéey ak rawaan rek, ñu foogee liggéey bi lu bon. Jinne Yàlla xam ne ne maa ngi ay taalibi jinne yoo xamante ni yu baax yu dëggu, yoo xamante ni bu ma leen waxee soxla si doomu aadama ñu ñëw ñu dimbale si, te amul benn loo xamante ni lu ñuul lu ci nekk, ñaan Yàlla rek la. Ndax nit ki indi jafe-jafe nga ñaanal ko Yàlla aajoom faju, loolu man ndax dama jàpp ne jaamu Yàlla la. Alxuraan bi dañ ci ñaan Yàlla bu baax a baax. Da ngay ñëw ñu jox la ay ayatul xuraan, ñëw jox la suñu ay mbir, ay bind, nga yegg nga sangoo, nga yegg nga takk, nga yegg nga naan, sa aajo faju ci kàttanu Yàlla. Te maanaam ba ci sunguf dañ ciy def ay mbir yoo xamante ni koo xamante ni liggéey da koo jàpp, am na loo xam ne bi ñu la ko defal, bi ñu la joxee sunguf boo xam ne bu ma la ko joxee soobu Yàlla da ngay tàggoog boobu liggéey. Dem na ba ci tey pont yi nga gis nii, am na liggéey boo xam ne lañ ciy def. Képp koo xam ne defal nañ la ko soobu Yàlla, képp koo xam ne liggéey na la di nga taxaw ci bàmmeelam. Képp ku la liggéey di nga taxaw ci bàmmeelam.
Maanaam koo xam ne daa jóg pour yàqal.
Daa jóg pour yàqal la, daa jóg pour liggéey lool. Dem na ba ci làmmañ cat, comme ni ñu koy waxee, ku la liggéey yàqu.
Cat googee bëri nañ lool lool, te dañuy wax sa cat mën naa mu jiitu la sa biir bàmmeel. Naka la ci Cheikh Aji li may?
Moom laay wax nii, maa xam maanaam ku jóg pour yàqal la, moo xam liggéey lay def wala cat lay def. Képp koo xam ne ñëw na cat, ku ko jàppul, ku koy wedd rek da laa jàppul.
Dëgg la.
Tey cat moo lay jàpp ba sa kawaas yi weex yi nga sol nga dem ba mu ñuul kukk ndax cat. Maanaam noonu lay def si jëmmi doomu aadama. Képp koo xamee ni cat jàpp na la, soobee Yàlla di nga gis soppeeku soppeeku bu bona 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 bon bon si yow.
Cat daal baaxut ala kulli haal. Loolu dañuy dimbale nit ñi di ñaane Yàlla ci wàllu boobu, wàllu buntu yooyu noonu ngay may ma lay waxal léegi. Moo xam liggéey ki li ku liggéey jàpp wala koo xamante ni dañ koo def lu bon, mur muslaay. Muslaay am nañ ci ay mbir yoo xamante ni garab goo xamante ni nit dafa daanu dee, am na liñ ciy liggéey. Képp koo xamante ni def na loolu bon, soobee Yàlla di nga taxaw ci bàmmeelam. Loolu daal tabaarkàlla.
Aji, ñu ngi lay jaajëfal ndax itam am na solo waxtaan wi. Xanaa du bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Waaw, di leen gërëm, di leen sant, di wax ne jafe-jafe yi ci dëkk bi yëpp, yal na si Yàlla def tawfeex. Sénégal ñoo ko moom. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, kenn mënu koo xar ñaar. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi. Ñu ngi jublu si ay élection, di ñaan Yàlla.
Politique bi amul leen loo ci gis?
Waaw, am na lu ma ci gis wax dëgg Yàlla, waaye far dafa métti. Comme nu ma làmb ji, am na lu ma ci gisoon diggante Balla Gaye ak Modou Lo, mais tey boo waxee ci lii, am na loo xam ne jot naa ko ci wax, mais dafa mu
Mais li nga ci jot wax nag mënuñu koo amaatu ñu itam mu doon exclusivité, su ko defee itam ñenn ñi mën cee bàyyi xel.
Li ma ci waxoon daal moom laay waxaat tey. Modou Lo dina daan Balla Gaye jël bu set wecc. Wasalaam.